Pour exiger ñu libérer ñi nga xamante ni nii ñoom la ñuy woowee ay détenus politiques, ay prisonniers politiques. Pas seulement Pape Alé Niang, mais ku mel ni Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Diagne, Amy Dia ak ba sax ñuy woowee ay forces spéciales, parce que dañu gëm ne dañ leen teg ci kaso bi ci jaay doole, ndax dañu bokk ci benn parti politique, ndax dañuy xeex injustice contre Macky Sall. Je pense que loolu moo tax ñu tëj leen fi ngir ñu jaay leen doole. Je pense que loolu moo waral suñu teewaay tey ngir ñu libéré leen nu mu gën a gaawee, parce que liñ leen teewee teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon.
Waaw Mbaye, tonton, tey lan moo doon sa teewaay fii?
Ousmane, jëlal ma. Ousmane, jëlal ma, waxal ma Ousmane.
Tey lan moo fi nekkoon sa teewaay?
Ah, ñun de suñu teewaay mooy dañoo yàgg yàgg ci xeex bi rek. Li may taxaw fii, excuse-moi, li may taxaw fii nii laa wax de, ci rond-point Sicap bi, di ànd ak Ablaye Wade, di dox di jaar ni dem usine ñaari tali boobu di doogu leen. Waaw, boobu nag heure boobu moom fi la ñu fekkoon. Te loolu xam nga lan la woon? Jéem a def avancement de la démocratie. Du woon leen bi ñuy jàpp fii Madiambal Diagne avant sax, bien avant jàpp nañ fi moo journaliste yi mootu leen a wax lépp ci liberté de la presse. Du Madiambal, keneen ko nu mu tuddati, waaye sama nijaay Abdou Latif Coulibaly, ñooñu ñëpp. Pape Alé Niang nag, man damaa bokk sax ci ñi ko yar ndeysaan, parce que man samay bureau mu ngi nekkoon Sébiré Thiaw, moom muy ànd ak Amadou Ly Diom ñëw di fa bind benn journal ba ñuy nekk ñoom Frast ak ñoom nu ñu koy waxee, ak ñoom yaa xam may. Loolu yëpp fii la ñu fekk. Macky Sall bu yeboo mu delloo si xel te xam ne nii la Ablaye Wade commencé woon, te gis nga ni mu mujjee woon. Fii bu fi réclamé troisième mandat.